Liste mënut a dem bàyyi fi taqandeer. Loolu objectifu moo sax mooy objectifu manifestation waa Yewwi Askan Wi ak ñi ñu bokkal coalition ak ñu bokk ak ñoom xalaat. Mais bu ci ñëpp duggee, comme ni nga ko waxee sànq, Sénégalais bi lambda di dénoncer gestion bu gouvernement bi. Waaye Y'en a marre bëgg dugg ci biir Y'en a marre politique gu bi am nii ci wàllu coalition yi taxu leen a def manifestation. Parce que ba participer wuñ ci benn manifestation politique. Mais Sénégal fi mu toll jamono ji, képp ku am vision xalaat, képp kuy xeex pour démocratie am doole, képp kuy xeex pour liberté am doole, di nga taxaw nga ni nguur Macky Sall yéen a ngi juum, yéen a ngi déraper, yéen a ngi jàdd yoon. Léegi nag loolu mënoo koo taxaw weñ seen loxo. Mënoo ko def, mënoo leen ko def ak ñoom ci jaay doole. Mais ci manifestation nga ko mën a defee ak ñoom. Loolu mooy li tax kenn ku nekk am fooy fëgg pour jéem a yëglu ngir fàttali ñuy jiite. Parce que boo jiite mën nga dem ba doo xam yoon booy jaar. Ñu fàttali leen loolu mooy objectifu manifestation waa Y'en a marre. Bul fàtte ni ci seen point de presse waxaale nañu ni am na bataaxal boo xam ñoom signé nañu ko déjà, nga xam ni société civile classique bi nekk ci réew mi ñoom ñëpp ñoo ko bind signé ko pour interpeller mbootaayu xeet yi ak kuréel gi yor wàllu àq ak wareef ak yelleef doomu aadama. Li nga xam ni mooy tolluwaay ak melokaanu ŋàbbinu nguuru Macky Sall. Changement ba na ci am parce que du loolu mooy dooleel démocratie bu Sénégal. Def naa ni kon ñaari manif yi bokkuñu, mais nag day mujj nekk pëccëxoo boo xamante ni bii ku ci bokk ku nekk itam sam réew a tax nga bokk ci. Ku ci bokk ku ne itam doxalinu ñi jiite moo tax nga bokk ci.
Mu ngoog Mansour, keneen itam génn na daal di ñaawlu processus électoral bi nañu ko tëralee, mu di ki nekkoon njiitu Conseil économique, social et environnemental, mu di Aminata Tall fële ca diwaanu Diourbel. Ba mu den dem am ndaje ak basam la daal di xamle ni dogal yi nga xamante ni moom moo tukkee ci Conseil constitutionnel moom rafetlu ko benn yoon. Muy dem sax bay xamle ni démocratie bi moo nekk di dellu ginnaaw. Ajaratu Aïcha Ñing moo ñu koy tënkal.
Ko ki fi nekkoon maire Diourbel Aminata Tall, démocratie bu Sénégal nekkoon na royukaay ci Afrique yépp ak it ci àdduna wërngal këpp. Waaye li ñu gis jamono ji day delloo gannaaw wàlluk démocratie, te kenn warula toog di seetaan ci injustice bu ni mel. Démocratie bi nga xamee ne dañ ko taxawaloon, dañ ko war a dëgëral, warula nax saay. Te xeex bañ ca xeexoon démb moom la ñu war a wéyal ci képp ku nga xamante ne mbir mi soxal na la. Moom Aminata Tall taboon nañ ko fi ci ay postes yu stratégique ci bi fi maître Abdoulaye Wade nekkoon. Waaye Aminata Tall moomee tey bokk ci Benno Bokk Yaakaar, buggula yey yàbbi ne ci rapport élection législative yi nga xamante ni ñu ngi ko jàpp weeru sulet bi nu dëkkmal. Bu nu sukkandikoo ci Aminata Tall, élection yi législative yi le ne lépp lay doon sauf ay élection.
Aminata Tall bokk kon ci farando nguur gi, ban jàngat la ñu mën a am ci génn bi mu def tax ñu tàllal suñu micro Mamadou Sy Albert, mu di ab analyste politique? Moom la mu daal di xamle moo di ginnaaw génn bu bile bu ki nekkoon njiitu Conseil économique, social et environnemental, ci fan yi ñu jëm dinañu xam ci jamono ji ban relation, maanaam lan moo dox ci digganteem ci dëgg-dëgg ak njiitu réew bi di président Macky Sall. Ñu déglu ko.
Mënuma wax ne que dafa génn, dafay bàyyi président, day bàyyi Benno, wante alerte na. Bon, lu mu wax moom leer na, àndul ak président li muy wax, àndul ak Benno li muy wax. Donc xëy na day alerter, day woo président ak Benno ñu gën a dal, ñu xam ne que lii mënul am. Su amee dina am problème, dina am conséquence ci loi Sénégal, dina am problème ci jurisprudence. Donc loolu alerte la. Wante nag xam nañ ne ñun ñëpp que Aminata Tall yàgg na ci politique, ku am expérience la.
Mu ngoog Mansour, tey ban jàngat la ñu mën a am ci génnu Aminata Tall bi, ndax ñu bari xaaruñu ko woon?
Ñu bari xaaruñu ko woon, ku nekk nag ak ni nga ko mën a interpréter ci ni xëy na bi mu ci nekkee ci àndandoo Macky Sall muy neex, y avait pas de problème. Mais mën nañ ko jàppee itam ci façon bu logique. Àndandoo bu nekk continué wul, mais mënu ko tee aussi mu joxe xalaatam ci ni réew muy doxee. Te ku nekk àndoon ak Abdoulaye Wade, àndoon ak Macky Sall, boo demee ba gis ni réew mi doxul, man du ma ko jàppee rek ni sa njariñal bopp la, mais dama ko jàpp ni xëy na loolu mooy ku am expérience ci wàllu dund ni réew mi bari na ay problème ci wàllu liberté, ci wàllu démocratie, ci wàllu sañ-sañ, ci wàllu koom-koom, ci wàllu dundinu askan, yoo xamante ni bi balaa ñuy jàngat wàllu politique, mais xool forme wax ji. Est-ce que li mu wax am na wala amul? Xam nga Sénégal nag yomb nañu tekki gént jàmbur, dem au fond des choses te suñu sax xool forme bi. Mais forme bi li mu wax am na.
Déjà am na réew maa ngi ci ay jafe-jafe ci wàllu démocratie, wàllu liberté, wàllu sañ-sañ, wàllu koom-koom ak yeneen ak yeneen. Léegi nag fond bi kenn mënta nettali gént jàmbur. Li wér te mooy ñi nekk ci nguur gi, bu ñu amee seetlu, war nañu tiit ci sortie Aminata Tall, parce que lii ci atum 2011 xaw ma 2010 bi mu ko séqee Abdoulaye Wade, suite ba ñëpp xam nañ ko ci Abdoulaye Wade. Kon ñi féete ak Macky Sall tey jàmbar ci wàllu politique, waxuma tombé waral ay gaaf, mais am nañu am vision ci wàllu politique ngir mën a détecter li nar a xew suba. Flair la. Yàlla xañu ko ñëpp. Moo tax man wax bi ci forme bi laa mën a yem. Li mu wax dëgg la, Sénégal a ngi dund ci ay jafe-jafe yoo xam ne même ñi ànd ak nguur xam nañu ni am na côté yoo xam ne dafa lompoñ yaaxat yi.
Mu ngoog, Ndeye di met sa jàngat ci génn Aminata Tall bi.
Waaw, génnu Aminata Tall de, bu génnee lu war a doy waar. Te tamit dina attirer attention ñu bari. Parce que ñun ñu yàgg dem ci terrain bi, yàgg nañu couvrir ay manifestations Aminata Tall. Mais pour mu génn sax si jamono jooju wax la situation du pays sax, daaw ko nangu. Jébbal na fi ay rapport Conseil économique, social et environnemental, mu pare, journaliste yi di ko demander li mu xalaat ci réew bi, musu ko wax. Donc tey jii su fekkente ne ni dafa nangu génn jàkkaarloog journaliste yi di wax lan moo xew. Est-ce que tey su nekkoon ci nguur gi, nekk ci côté président Macky Sall, yor fa poste de responsabilité bu rëy bi mu yoroon comme conseil bi ñu ko jëlee, est-ce que dina wax? Loolu mooy laaj bi, parce que nag tiré na sur le Conseil constitutionnel, te effectivement loolu tey ñëpp mën nañ comprendre ni ñëpp war nañu jaaxle ci décision bi nga xam ne Conseil constitutionnel génn na ko, nga xam ne tey jii li mu indi dafa indi pëccëxoo ko régler ab situation. Mooy li ma wax rek, Khady, bu fekkonte ne ni est-ce que nekkoon na ci nguur gi comme ni mu yore woon poste de responsabilité, parce que Khady, foofu la ñuy xàmmee wi nit. Voilà, nga nekk ci biir système bi, doxul, nga am fit osé taxaw ni doxul. Parce que fii ñi ko fi ñemee bariwul. Parce que ku ko ci def, ñu rëq sa ndigg wala ñu jëlee la woon sa poste de responsabilité. Gis nañu ki nga xam te ni mooy Moustapha Diakhaté, defoon na ko ci mbirum troisième mandat lañ ko fi jëlee. Ak yeneen yu ni mel. Donc vraiment, encore une fois, day baax nag bu fekkente ne da nga nekk ci mbir muy dox, wax ko, su doxul itam wax ko. Maintenant ni mu génnee nii ak li nga xam ni peut-être que ñenn ñi jàpp nañu ni fin de règne bu Macky Sall mooy xeeñ, comme ni mu ko defee woon ci Abdoulaye Wade, peut-être que muy rogalaat di utaat peut-être place, ab laaj bu ñu samp la. Mais en tout cas génnam daawuñu ko faral di gis bi mu nekkee ci nguur gi, surtout lu soxal lu jëm ci wàllu dundinu askan wi.
Mu ngoog, Ndeye Dimet, waaye Yewwi Askan Wi seen manifester ba ñu leen aaye woon aljuma ji, ñu mujj koo def, takk der yi fekk leen fa ba ay jàmmaarloo mujj cee juddu. Mu mel ni fi mu ne nag ñu ngi soppi def yeneen xeetu manifester, ndax ëllëg ci àllarba ji dañoo woote ab concert u casserole, maanaam ay ndap yoo xamante ni dañu koy jël di ko tëgg. Loolee bu 8 waxtu ci ngoon jotee lay doon, jàpp 8 waxtu ci ngoon bu toftal 10 simili. Muy xeetu manifester boo xamante ne dugguleet, ndax président maître Abdoulaye Wade jotoon na ko def. Ñu ondu ci ak Léopold Tamba.
Ba bool yi cin ya kaddu ak lépp loo xam ne waañ daf koy yitte woo doon jollee fu nekk ci mim réew. Lu ko sookee di ñaari kilifa yi ci langue politique bi ñoo doon dirante mbagg, muy Abdou Diouf ak kii di Abdoulaye Wade. Noonoo gi tar lool ci seen diggante. Booba Abdoulaye Wade lenn kot moo ko yitteeloon, moo toog ci donkaasi gi. Abdou Diouf moom it gis ni dëjëti ko du yomb lool. Ca booba nag daa it jiite Organisation de l'Unité africaine, nekk it président. Opposition bi jàpp ni ñoom fokk ñu amal doxu ñaxtu. Loolee mujj wut antu, ndax dafay de loo xam ne dañ koo tere. Taxut it tamit ñi ko sookee, ñi nga xam ne di waa police teg leen loxo. Taxut it Wade deltu ginnaaw. Dañoo lëkkaloo bokk ci association boo xam ne moo leen bokk njaboote, maanaam PDS, LD, AJ/PADS ak UDS. Ci boobee ànd la ñu ñaax askan wi ñu amal ab concert boo xam ne bool ya ak cin ya ak lépp loo xam ne day maanaam riir ñu mun ko cee boole. Booba ñu ngi toll woon ci 22 at ci weeru août ci atum 1985. Abdou Diouf jaaree fa ñàkk li nga xam ne moo di nguur gi. Ñii di waa opposition, rawatina waa Yewwi Askan Wi, fas yéene la woon fa woon, maanaam ñu delloo si li nga xam ne moo amoon ca jamono jooju ngir rek mën a toog ca pale ba. Waaye nag lii dal Abdou Diouf, ndax dina dal ki nga xam ne moo di Macky Sall? Yàlla buur bi dong kot moo mën a xam.
Ngoog, Ndeye Dimet, du guleek, waaye xëy na engouement bi moom moo wute.
Effectivement, te man gis naa ne stratégie bu rafet la, Khady. Parce que am nga droit manifester ci ni nga ko bëggee, waaye su fekkente ni itam bañal nañ la ko, war nga mën a ut ay stratégie bañ ni soo ma fàttalee fii, ubbil ma feneen fi ki des. Parce que depuis ce matin maa ngi gis ay waxu Sidy Lamine Niass yu ñuy partagé, moom it bu doon expliquer lu jëm ci wàllu concert de casserole boobu nga xam ni kon loolu méthode boobu lu yàgg la. Maintenant tey su ko Ousmane Sonko jëlee, dañ koy rafetlu, et puis suba dina tax dëkk bi bu fekkente ne ni.